Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokki tey dama dugg kër dofu Maam Khalifa, mu ne ma li ma metti bëri na. Ma ne ko li la metti bëri na, waaye sëñ bi solul ñu toog nga leeral askan la moo la metti. Danañ dugg ci li xew ca hôpital Louga ba. Mbokk yi, mbirum Ousmane Noël Dieng tamit dinañ ci dugg andi ci ay leeral, parce que coow li bëri na. Ñii naan sëy na ak ndaw si, ñii naan sëyul ak moom, ñii naan vidéo yi génn na, ñii naan vidéo yi génnul. Danañ laaj sëriñ bi ndax jaxasoo ci weeru koor tamit dagan na, donte sa soxna la wala nekkul sa soxna. Mais balaa boobu dañuy bàyyi dofu Maam Khalifa mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ Cheikh Tidiane, ñoo ngi lay ziar.
Salaamualeykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp ci mbégte mi, di baal àq ñëpp ci mbégte mi, di jéggalu mbooleem koo xam ne wax gi ñuy wax ci Sonko naqadina la, ne la nga jéggal ma rek, waaye xol buy dagg rek nga ci jëlee. Képp koo xam ne la ñuy wax ci Sonko neex na la, bu la neexee sax ne ñu taalibe Sonko. Sonko attanuñu, ñoo ko attan. Waaye ci kaw attan gi nag, kenn ku ci nekk noo ñu melal rek ngir saboote bëgg nañ. Waaw, ñun xas nañ ba bëgg rek. Waaw, tey loolu la ñu nuyoo, bismillah. Waaw, te maa ngi lay xaar nag dégg tey.
Sëñ bi, la xew ci hôpitalu Louga ba, femme ba doon accusé far ñàkk bakkanam.
Dégg foofu laa bëggoon ñu njëkkee avertissement tey. Dégg nga, dégg tey, dégg nga. Dégg daaj.
Waaw.
Maa ngi wax ak président de la république, monsieur Macky Sall. Ne ko na jël matuwaayam immédiatement ci lii nii xew. Ndax am na loo xam ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñun jigéen ñi ñoo ñu jur. Ñooy suñuy yaay. Nañ leen teral, nañ leen fonk, nañ leen respecté. Lan mooy ndeyu ay docteur taxaw di xool benn jigéen ba mu dee, ñu bàyyi ko noonu moom muy dund? Lan moo tax loolu? Mel ni moom jëkkëram amul lo barke yonentu Yàlla moom. Réew mi li fi nekk nii, suñ ko doon wax xëy ba ngoon fi la ñu fanaan. Dégg daaj. Président Macky Sall, maa ngi lay wax man Serigne Cheikh Tidiane Niass, petit-fils de Mame Khalifa Niass, borom Kaolack lew nañu seen. Di la xamal ne la bëri na lu nar a yàqu ci réew mi. Li koy yàq ñett yi la, bàyyi ci xel. Santé bu sooxee, ku feebar mënta faju, population bi dee rek ci la ñu mujj. Yoon muy wàllu justice bu sooxee, population bi ci raayante rek la ñuy mujj, te kenn ku ci nekk am dëgg dañ koy war a jox dëgg, jox ko amul dëgg dëgg. Li nga xam ne mooy ba muy ñetti yoon nag, déglu ma bu baax, wàllu état bi nga xam ne ñi ci biir ñi ngi jaay doole nit ñi, nañ ko arrêté, ñu teg lépp ci yoon, ñëpp nekk ci jàmm. Ñett yi bu awee ci yoon, ñu aw ci yoon. Ndaw si nga xam ne am nañu ko sàgganee ba rey ko, jëlal ay dogal ci ñoom, ñu tëj leen wala ñu dàq leen fa ñuy liggéeyee immédiatement. Indi nag ñoo xam ne waxuñ ñu dàq leen, toxal leen, yóbbu leen beneen hôpital, ñu reyaat ñeneen. Nañ leen dàq, jëlee leen fa, indi ñu qualifié. Lan mooy ndeyu lii? Xale bi ci desit maa ngi koy jox su jigéen ñi, nañ fonk seen bopp. Jigéen bu ko Yàlla teralee day teral boppam. Lan mooy ëmb ba pare di def ay jikkoy xaw ma nan naa ré nu mu tudd, woykatu américain bu jigéen boobu noonu, xaw ma Rihanna, xaw ma noonu la tuddam, di def jikkoom doj ëmb, di sol ay yëre yu sexe, di photo ak yu mel noonu. Ñu ci bëri nag ñoo rey seen bopp. Nañ arrêté loolu, mode boobu ñu jël. Suñ ko arrêté wut, billaahi wallaahi tallaahi, da nga gis koo xam ne dana wasin ba fa la wasin daw. Dana wasin ba pare ne lii juruma ko, lii du nit, ba ko fa daw.
Shopping yi.
Nañ moytu yooyu. Wax naa leen ko ba muy fukki yoon, nañ ko moytu. Seen aada jiñ bàyyi moo leen indil lii nii. Bu njëkk robe nga daan sol wala marinière mu wàcc ci suuf, nga daan dëbbu ba keroog ngay bëgg a wasinee sa nekk gor wala yu mel noonu. Loolu amatul, nañ ko moytu. Colo gi tubaab yu indi fi dañuy nax. État bi nag na teel a jël matuwaayam ci lii nii. Lii neexuñu de, lii lu ñu méttil nag, te ñu ngi koy méttilu ak ay mbokkam. Mbokkam yi ñu ngi leen a xamal ne ñu ngi koy méttilu ba fa méttil yem. Bu ñaan doon tax nit dellusiwaat ko noonu dina dellusiwaat, waaye dee Yàllaa ko moom, moomuñ ko.
Sëñ bi, tey dañuy gis ne lu bëree bëri bu njëkk mag ñi bu ñu daan faral di am doom, daanañ jëfandikoo xeeti saafara yoo xamante ni boo ko naanee da ngay mucc ci jàmm ak salaam.
Gëmatuñ ko, dañ leen a nax léegi. Dañ leen a nax, gëmloo leen ne leen waaw, nit bu ñëwee mën nañ ko opérer deux doom, trois doom, nga affaire dund affaire tubaab na. Bu njëkk jigéen ñi daan jor 10 doom, 13 doom jëm kaw, kenn mësul laa opérer. Ñu indil la gëmloo la planning bu bon bi nga xam ne képp ku ko def balaa ngaa denc planning bi da ngay sempeeku di jeex ba wow kongu, wala nga rëy ba toll noo xam ne ni mosoo koo mel, ak yeneen ak yeneen yu ñu mënta wax. Lii nekk ci réew mi ñu ne kenn du ko wax, pour lan? Lii lëmbe ci réew mi tey yàq réew mi, nañ ko wax te bàyyi lii defar réew mi ñu koy yàq. Nañ génn ci yooyu, nañ génn ci yooyu, dégg ñu dellu ci lañu maam yi bàyyi loon. Ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom. Lii laa am lu ma leen wax, nañ delluwaat la ñu fi maam yi bàyyi loon, ñu ànd ak sutura ci néegu sëy yi. Li ko waral li ci ëpp mooy dañoo changé sëyin yi. Waaw, da ngay gis ku sëy na xujji taalab làmp. Ah, da ngay gis kuy sëy uti ay monot, xaw ma lu ñu koy waxee, xaw ma yooyu ñu jaay ci marché bi, ñëw takkal la ko. Da ngay gis kuy sëy daraay sutura amu ko, lam jënd ci marché war ko seq ak jëkkëram, dañoo wan ko xaritam ne ko ni laa nar a def sama Alaaji bi. Ah, Bu boobaa fa muy taxaw di wax kooku ëw gam ciy wax rek, ëw lii rafet na, ëw googu rek yóbbaal yóbbu taq na ca yére ya. Nga àgg sol ko sa jëflante sa jëkkër, kàttanam di gën di wàññeeku, nga naan sama waa ji mënatul la mënoon, fekk yaa ko rey ca marché ba. Bëri na góor yu bëri yu ñàkk ngóora, li koy waral lekk gu bon gi leen seen jabar yi jox, yaa ngi dégg, da ca dem noo ca warta demee ak yeneen yu ñu mënta wax, yooyu nañ ko moytu. Góor dañ koy sakkanal, góor du lu yomb de. Góor du lu yomb, góor rek la Yàlla may mu am ñeent. Su ma nee teg cay taaral, teg cay taaral, jigéen benn rek la nga mën a am, kon góor du lu yomb buñ ko foyee. Te jëkkër nag dafa jafe léegi nii. Waaw, rang bi dafa seere de. Waaw kay.
Rang bi dafa seere, mais sëñ bi tamit yaakaar naa tey gis nañ ne dëkk bi li Yàlla maye bëri na. Xeetu kàttan sëriñ si ci yor bëri na, mais sa butéel bi bokk na ci li nga xamante ni mooy li gën a jaaxal nit ñi. Butéel bi nga xamante ni ci kàttanu sëy rek lay dox.
Dégg ki mooy kàddu kër gi. Maa ngi koy waxaat di ko waxaat, kii chaque jour ma wax ko. Kii du ma ci sori bii paa. Ku ko bëgg, ku ci bëgg a xam, ooteel ñu wax la luy njëriñam. Góor balaa baax dëgg da ngay am kàddu ci sa kër, soo waxee ñu déggal la. Kàddu nag du alal ju bëri jooy joxe, du am am gu bëri gooy am, du rafetaay, du jekkaay, du jaayam taar. Kàddu mooy lan? Mooy da ngay wow kongu dëgër këcc. Kàddu kër gi nag maa ko yor man, maa ko sañ a joxe. Ku ko sañ a joxe teg la juróomi émission di ko wax nit ñi, soo ay caaxaan ba na ko. Te ñay oote xam nañ, ña ca jot a mos xam nañ.
Mooy kàddu kër gi.
Kii mooy kàddu kër gi, kii mooy defar kër, kii mooy régler kër gi, kër gi guddi bu bëccëgee ñu tegal loo joxewut.
Ñaari kaas lay jël wala?
Dégg bu ma fi indil problème. Waxoon naa la ko bii paa, waxaat naa la ko, dégg da ngay dégg. Su may wax yow nangu la dégg, dégg. Bul def sa bopp dof, nekkal nit. Nekkal nit dégg. Kii benn kaas la. Alaaji Medun.
Waaw.
Dimbali ma ci dégg mi, tëjëg moom ci néeg. Ubbi noppam yi ne ko sëñ bi nee na benn kaas la.
Benn kaas la.
Benn kaas huit huit yii bu ko ci passé. Bul déglu dégg, déglu ma. Déglu leen ma, bu leen déglu dégg, benn kaas ba leen ko ci passé, foofu laa yem nag. Ku ci jël ñaari kaas, boo amee néew dem ak moom bàqee wala fu dul foofu, yaa tooñ sa bopp, yaa tas sa kër. Yem leen ci benn kaas, lem neex na nag waaye du dund. Waaw.
Benn kaas boo ko jëlee ñaata minute ngay sëy?
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Dégg ki da yóbbu 30 minutes. Te li gën a neex mooy traitement laa lay jox. Kii amul faju ñëwaat. Ah waay, ñi koy jël xam nañ li may wax. Kii amul faju ñëwaat. Dégg bët bu set man la ñaar soxna laa yor te bëgguma du ci baamtu. Ñaar laa yor, ñu nekk ay xale 10, ah xam nga leen. Ñu nekk ay xale ami 19 ans.
Ay xale yu ndaw ji jafe nañoo satisfaire.
Waaw, man de maa ngi ca.
Alhamdulilah kon.
Ah, ñun Sonko leen lañ, ñun ay gone lañ.
Mais sëñ bi, cadre Sonko tamit bëgg naa nga dugg fa andi ci ay leeral, mais balaa boobu ñu fay dugg nañ ñëw ci li nga xamante ni moom mooy këyit. Ñi nekk bitim réew ñu ngi jooy ndax problème mu papier, bëgg ñibbi si gis seen njaboot.
Loolu li ma leen ciy jox mu leer, da ngay bind 313 jaysun li ilaafi Quraysin, nga bindalu ko, ma may leen ko. Sonn nañ, Moodu Moodu yi sonn nañ ci sëriñ si. Kooku du ma fi nekkati di leen wax naan ñëw leen ci sëñ Seex ak nangam. Nañ bind lii laa fi Quraysin 313 jaysun. Suñ paree ñu jàmb ko ba mu nekk saafara. Ñu xool li mu réew mañ nekk, bu dee Italie la ñu adat lu ko xool ñaata la, ñu bind ko ci baatub laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, boole ko saafara sax di ko sangoo. Balaa saafara say jeex ñu am kayit. Nañ bàyyi ñi ñuy nax ci wàllum kayit. Nee naa leew nañu seen boo fa demee xale bu mujjee juddu toll nii, boo ne ko kayit laa bëgg wala nopp wala yu mel noonu wala maam xam-xam yu ndaw yu ñàkk fay yooyu noonu, gone goo ko wax bu juddoo bees lañ ko koy jàngal.
Mooy xam-xamu nopp.
Waaw, yooyu dégg doo ma wax xam-xam ay noob ak ay woj doomu aadama ak ay kuy tux ak kuy naan sàngara, yooyu day xam-xam. Loolu nga xam ñun ba ñu nekk ci daara ji lañu ko doon bindloo. Non.
Ousmane Sonko danañ ci dugg ànd ci leeral, mais balaa boobu fii dama fa gisoon ay rideau yoo xamante ni marron beige la, te ku ne xam ne marron beige couleur APR la. Lan moo tax nga génne fi rideau yi?
Dégg yow soo bàyyiwut may wax nga may laaj ay APR ak nangam. Xoolal, xaaral sax dégg ci gàttal yow tey def.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Dóoruma la yow tey.
Maa ngi.
Lii 40,000 la. APR joxuma ko. Maa toog ñaan Yàlla nit may ma ko. Tegaat naa ci 10,000 muy 50,000. Dégg dama la ko bëgg a jox ngir Yàlla nga bàyyi di ma laaj ci APR dégg ndax mën naa ne.
Sa diggante ak Ousmane Sonko ko.
Dema ci laaj kase te bàyyi di ma laaj ci APR, lii mën naa ne wala mënta ne.
Mën naa nekk.
Askan bi nag yéen a ko seede gis ko. Yëkkati naa 50,000 may ko ko ci xol bu sedd guy, defal ko ko àddee sëñ Saliou mi mu gëm. Na ma ba nag, nang ma ba téyel te nga ba ma ba maa laaj APR.
Kon Ousmane Sonko.
Marron yi ba ma ko defee fii nga ñëw naa ma ay rideau yu marron ak ay bees marron boobu laa xëy wax xale bi na ko dindi ca xaj. Man Sonko la pire et dire, ku ci nekk na nga wax lu la neex. Waaw, jëmbut sama tamaate, joxuma ma lekk, joxuma ma naan, maa ko bëggal sama bopp te Yàlla tax. Te ku gis li ma gis da nga daw bëggi ko. Te yow sax soo ma waxaatee ay waxu APR dégg sama xet bii da nga ko mos. Foofu laa yem ak yow nag. Te xet bii képp ku ma ko dóor doo dund 5 at. Bu ma waxati loolu. Billaahi et bii comme képp ku ma ne ko rang ci bopp doo dund 5 at yu baax. Bu ma ko waxati.
Jeex na. Léegi sëñ bi, ñu ñëw ci Ousmane Sonko ba tey. Sonko, ku ne xam na ne ba tey Sénégalais ñi ngi naan confrontation war naa am digganteem ak Adji Sarr, juge bi déglu leen.
Ñun ndam lañ li waay naan ndam moo ñuy xeeñ. Ñun ndama ñuy xeeñ. Ñun am nañ ndam ba pare dégg.
Waaw, bu ngeen xëyee dégg ñu ne jàpp nañ Sonko, lu ngeen wax?
Ka dégg li may waxatee nga ni dégg yow man may wax pare.
Loi laal, xam nga loi tamit dafa am.
Loi dama wax li ma neex. Baal ma wax loi ngir Yàlla dégg, dama wax li ma neex, man li ma neex laa bëgg di dégg.
Mooy Sonko. Mais Sénégal tamit dafa am loi, am yoon. Ah, bu dara xewee dañuy àttee, te bu boobaa yoon moom mooy joxe fi dëgg féete.
Dégg loi ña koy dogal ak ña leen koy dogal loo ak ñay déglu dogal ba ñëpp Sonko lañ ànd ak. Ku ci dugg ci néeg boo tëjoo rek naan booy bi ne moo fi ne.
Ma ne li Sonko xooj xooj joxe ko jaaxal na ma.
Ñun ñoo ko jox. Waaw, ah waay, ba ko ñëpp dawee bañ ko. Boobu lañ ko bëgg defar ko ba ñëpp bëgg ko. Yaa ma taxoon na sumi samay verre, bismillah, continuer.
Sëñ bi, kon yaakaar naa tey jii bokk nga ci maaraabu Sonko yi nga xamante ni tey jii bu ñu nee Pastef rek xel yëpp day dem ci dofu maam Khalifa Niass. Ci parti bi am na fi ñoo xamante ni ngemm nga leen teel leen seen tànk ba tey jii lu bëree bëri ci ñaan Yàlla ci yow lañ koy sàkku see.
Hay dégg man de man ñu dut parti bi, maanaam avant parti bi ña fi nekkoon ñëpp xamoon leen. Ci samay waajur lañ doon jaar. Bañ teggee samay waajur dem feneen, Yàlla teggi leen. Ñi fi nekk bañ demee ba xam ne samay waajur ñoo fi daan ne di def di def di dimbale nit ñi, ñu dawaat ñëw ci man mi nga xam ne maa ngi fi. Dégg nguur dafa am lu koy joxe. Tabaaraka alladi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ci loxol Yàlla la nekk, waaye Yàlla dana ko teg ci loxoy jaamam bu ko soob mu koy séddale ku ko neex. Kooku alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla. Ndamu wuñ de, waaye ñun ku ñu neex rek kooko neex Yàlla. Bu neexee Yàlla neex askan bi. Dégg ba nga ma dalee may wax, ba nga ma dégg dalee may wax ci waxu Sonko, booba kañ la? Booba kenn ñemu ko wax ci kaw suuf, dañ koy nëbbu.
Yaakaar naa jamono jooju sax bi mu posé pour nekk député, est-ce que nekkul ne benn voix rek la amoon muy député, benn député rek la Pastef amoon?
Xay alaaji, dégg man Sonko fa ma jëm ak moom mooy kaay tijji bale bi dugg.
Pale bi ñu rang bëri na de.
Waaye ñore ñoxor ay ñoxor xopp nga may wax nga ay Maître El Hadji Diouf.
Bu Karim ñibbisee nag.
Maître El Hadji Diouf kooku ay waxam jotagul, nañ babam ñib si ko ñib seegut, kenn du ko boole ci làng gi.
Sëñ bi, ban secret moo gën a gaaw ci fal ak ban secret moo gën a gaaw ci bayre?
Fal de li ci gën a gaaw zaaru tabaaraka lazi bi mulku wala kulli shay'in qadir. Am na noo koy defee, koo ca fal mu falu. Bayra araxmaan boo ko jëlee, laaye boo jot bi def ci suy na li naasi, am loo ko boole kook deru bukki, takk ko. Foo aw da nga am wërsëg, nit ñi danañ la bëgg, da nga am xaalis. Dégg li ma yor ci xam-xam xajul ci benn émission. Li ma yor ci xam-xam xajul ci benn émission. Man ba jàngi jotee dañ maa yóbbu ma jàngi.
Mais sëñ bi, po bi lan la? Lii rafet na de.
Ah, po bii de.
Def gis lañ ci bind.
Waaw, kii mooy def gis gi. Def gis bu ñu ne kàddu kër gi nag mooy def gis gi, mooy ki nga xam ne yàgg naa def te gisul. Yàgg naa def te gisul mooy yàgg naa sëy te amul doom. Kii pour looloo ko tax a jóg, mooy def gis gi. Kii ku ko jëfandikoo di nga am doom, incha Allah.
Ousmane Noël Dieng, ñu tudd ko, tudd affaire jigéen bay tudd sëy ci weeru koor.
Ah, man waxuma ko de. Déggoo ko fi it, nay leer.
Mais revue de presse nañ ko.
Cheikh Niass waxu ko, waxul lu ñaaw ci doomu aadama, jëmaluma ko ci dara doomu aadama, donte du ñuy laale maag moom, nay leer. Mas nga ma ko faa laaj, may la bu ma ko laajati, yaa ñëw tey laaj ma ay mbiram. Li may digal askan bi mooy nañ yor jikkoy makaarimul axlaax, mooy déggal nit lu ñaaw, ñu dëgg si suñuy tànk, xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ. Jullit war naa déggal moromam lu rafet, mu sar xolle ca. War naa déggal moromam lu ñaaw, mu ñaawlu ko. Ñun genre boobu lañ. Man kat Ousmane Noël Dieng moo def am defut, man loolu sama yoon new ci. Man Cheikh Niass daal, li ma xam te di ko wax mooy nañ bàyyi uñu lante sutura gi ak waxante lu ñaaw yi. Loolu laa am lu may wax ci loolu.
Mais gis nañ jamono jee ci ginnaaw Ousmane waxoon ay wax jëmale woon ko ci kii di Sonko.
Ah, li Sonko moom, képp ku ko laal gis bi, wax naa ko bi ñu commencé, Sonko du ku ñuy laal. Kantaan ak Sonko lam laal Sonko tax mu lii xew ak lii taxul lii xew, man loolu du ma ci sori. Waaye li may xam ba koy xam la rek mooy nañ di bàyyi di uññi mbalaa doon sutura jàmbur. Ak man lépp lu ma mënti jote Ousmane Noël Dieng, man ak moom la concerné, mooy bokkuñ gëm-gëm, bokkuñ vision. Man sama gëm-gëm mooy Sonko rek, moom gëm-gëmam mooy Macky rek. Ci biir loolu nag am na leneen lu ñu boole loo xam ne du waxu télé, man ak moom. Waaye yéenewuma ko lii te ñaanaluma ko ko te bëgguma ko ko, ndax nit la, dafa am ay njaboot. Gis nga ñun waa Pastef duñu wax ci nit lu ñaaw, xamuñ ko, yaruñ ci ñun duñu wax ci.
Saaga ci internet bi kon fu ñu bokk?
Xale yi sa créé seen parti bopp rek.
Gis nga, xanaa xamoo internet bi ñu fiy gën di saaga, xam nga ñan la? Gone yi nga xam ne dañoo xam ne Sonko nangu na internet bi, moom nañ ñu dut internet bi, moomaat la internet bi, te internet bi mooy àdduna bi lëmbawaale diaspora bi. Ñu créé ay xale ci suuf di leen fay, di leen publier loo, di leen defloo, di leen saagaloo. Ba pare man gis naa ci koo xam ne photo Ousmane Sonko la def profil. Ba pare lépp lu ñuy xase Ousmane Sonko da koy dugal ci TikTok am. Boo ko gisee ne Ousmane Sonko la. Ah, yëf yi la fi ne kenn da koo mën a wax.
Gis nañ sa maam mooy xalifa général bu Ñaseen Léona, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, mu am ay kàddu yu seede yoo xamante ni def na ko ci sa jëmm ji.
Bëgg naa de. Tey de moom la Cheikh Béthio doon wax sëñ Saliou. Ah, moom laay wax de. Bëgg naa lool. Noonu la ko daan waxee, bëgg naa de. Ndax li tax ma bëgg dégg. Kilifa gu romb ñëpp. Yëkkati kaamilu alquran, dégg kaamil. Photo baa ngi noonu ma doon teg ko. Yëkkati kaamilu alquran ne la am. Nga toog sukk, mu am kaddu yum seede teg ci yow. Ne la laa taqaf wala tahzan, bul tiit, bul ragal. Maa ngi ànd ak yow. Lépp looy liggéey ci kër gi ak lu dul kër gi gis naa ko. Teel kaamin bi. Ma jël kaamin bi. Ah, Ñas Gumba, Yàlla nga fi yàgg. Ñas Gumba, ku lay toogaanu Yàlla na dem bala fi. Ñas Gumba, barke yi ne woon sa maam ak sa baay yëpp mi ngi ci yow. Ñas Gumba, ku la xamul rek lay tooñ. Ku la xam ci suuf lay sukk di la tàllal lay loxo Ñas. Képp ku la tooñ ba tëgg ndar kàmbu at ba at del si gisu ko Ñas, ma xam ne la sa baay waxoon, ah, kon Yàlla newul ci loolu, te Yàlla lépp lu sa baay ji wax, Yàlla loolu la wax Ñas. Ñas yàgg fi lool, yàgg fi rek, dañu tette rek secret yi ñuy jox ak li ak ndànkaay yi ñuy jox ak ndaxañ ceec yi ak bitéel yi ak ñaan Yàlla yi lépp gis nañ ko Ñas, yàgg fi lool. Lii ni li yombut de. Di wax ci internet, xalifa général oola di sa maam yëkkati kaamil ne la su ma amoon lu gën a kawe li jox la ko, te amul lu gën a kawe ci kaamil, bég naa ci yow am lii. Ah, dégg lii kum doy dara du la doy. Waaye nag ba mu ko waxee la ma ko ci tegale ko moo ko dàq. Dama ne ko dama laa ñaan ngir Yàlla, li kaamin bii neex neex lii di neex, maa la ñaan rek ne dëxeet 20 000 ne ko am, ñaanalal ma Sonko jël réew mi. Mu reetaan, ma reetaan, xam na xam na.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax ñi lay suivre ci MPROD TV?
Mooy bég lool ci site bu mag bi. Ku koy bañ ak ku koy nangu, bég lool. Waaw, bégati it ci laaj dégg daaj. Mooy ko Cheikh Béthio Thioune bu mag boobu. Nga xam ne du ma tàyyi di wax ci moom, Cheikh Béthio moo ko teeloon boppam. Waaw, ba tuddee ko dégg daaj. Ne nit dafay dégg daaj, maanaam bala ngaa wax rek xam, bala ngaa wax rek nag xam la nga war a wax. Kon ñu ngi lay sant de, di la gërëm de, waaye nag tey nag moom jaxase naa la ak askan bi. Na nga fexe ba ni ma la jaxase ak askan bi, bu ma laajate ci daraay APR. Lii laay tàggatoo di wax ne aajo bu narta faju Alaaji Medun du dugg fii sama nopp bi. Sama nopp bi aajo bu ci dugg dana faju. Dafa am loo ma laaju nag, danaa ci xuus tuuti nga baal ma. Mooy sëriñ si nga xam ne ñu ngi ci internet bi di yóbbante police, nañ ko arrêté. Gis nga nit doomu aadama bu la tooñee nga am baatin rëqal diggam, bul dem ak moom ay police. Sëriñ boo demee ba yóbbuwante sa moroom sëriñ police rek, yaa quelque chose. Am na la fa amoon amatu fa. Nañ moytu yàqante bi. Nañ bàyyi yàqante der bi. Nañ bàyyi yàqante der bi. Kenn ku ci nekk lay sa wërsëg nit mën na koo jël du la ko jox. Ana ñaari taalibe sëñ Tuubaa ak yóbbante ci yoon. Bu sëñ Tuubaa ñëwee ci kan lay féetee? Nañ moytu yii nii. Ay murit ak i tiijaan ak i xaadir ak i laayeen ak i canaba ak lépp dara amu ci. Li ci am mooy Yàlla. Wala tafarraqu bi hablillah, topp ci buumu Yàlla gi. Nañ béglante, nañ bëggante, nañ yéene wante jàmm. Mara Niass la ne ci xolam bi na ko yaatal dugal ci xaas, xaas la ne ci xolam bi na ko yaatal dugal ci Mara Niass. Waaw, ñu ànd nekk benn, bu ñu mënta ànd it ñuy waxante jàmm. Lii nag nekkul lu may ñaan, lu may wax la pour ñu dégg ko te jëfee ko, te ñoom bu ñu ma déggee danañ xam ne wax naa. Te ba may wax it sama xeet wi laa téye.
Kon wax nga.
Du émission bu ne lay génn nag. Kon nañ ma déglu te jéem a jëfee li ma bëgg. Nañ na ci jàmm.
Alhamdulilah.
Baax na.
Ayco dafa maam Khalifa Niass muy Serigne Cheikh Tidiane Niass la ñu seet si woon fii ci këram, doon seq ak moom waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la, waaye lépp njariñ la, lépp tawféex la. Mbokk yi, Serigne bi tey waxtaan na ak yéen ci li jëm ci la xewoon ca Louga, waaye dugg na ci mbirum Sonko ak kujje politique gi, dugg na ci li nga xamante ni moom mooy butéel bi, muy butéel bi nga xamante ni kàddu kër gi la ko tuddee, waaye garab gi nga xamante ni day faj dugg na ci. Tey waxtaan nañ ci këyit. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, yor na WhatsApp, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.